Dal lii nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yangoog dañuy àddu rek ci opération bu nga xamante ni démb amal nañ ko foofee ne ci diwaanu Médina ak li ko wër. Commissariat d'arrondissement bu Médina sax moo ko daal di jiite woon, lëkkaloo woon nag ak waa direction du commissaire central bu Ndakaaru Njaay, mbokk yi, ngir saa nag xeex lépp lu nga xamante ni da di yelewaan bu takku bu nga xamante ni nemmeeku nañ ko fii ci diwaanu Ndakaaru Njaay ak li ko wër. Ndax daal ab diire ngi nii ay yeneen nit yu nga xamante ni nag dëkkuñu Sénégal dañuy jógee ci yenn ci ay dëkk yu nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci li wër Sénégal. Ñoom ñooñu nag, mbokk yi, ñu gën leen woon nemmeeku diggante Colobane, place de l'Obélisque, booru hôpital Abass Ndao, marché Tilène ak Centenaire, Canal 4, Gueule Tapée ak booru Soumbédioune. Foofu yëpp daal nekkoon ay gox yu nga xamante ni mbooloo mu takkoo takku lañ fa daan gis nag ci ay jigéen yu nga xamante ni daal lenn rek moom moo nekkoon seenu métier, muy yelewaan. Guddi gi sax itam nag foofee lañ doon lal nag di fanaan. Tax daal nag, mbokk yi, takk dëri jamono bii lool nag la ñu bëgg a dindi ci njiitalu itam nag kilifteef ya nga xamante ni ñoo ko santaane. Gën gàggaat daal teg nañ gum loxo 234 ci ay nit yoo xamante ni daal ci seen biir sax neen daal am na 58 nit ci ay góor, 66 ci ay jigéen, waaye tamit sax 105 ci ay xale yu ndaw a ndaw ak sax 22 ci ay liir daal. Mbokk yi, loolu lépp nag nekk daal nag ay xeet nit yu nga xamante ni ñoom lañ daal di ramas ci opération boobee ne. Ak daal lu mën ci am nag, mbokk yi, ñooy sax daal ñuy xalaat ba xam dañ leen di delloo seen dëkkam déet. Mu nekk daal nag ab dogal bu nga xamante ni sénégalais yu bëri bëri doon ñaawlu bu baax a baax anam bi nga xamante ni noonee ne la ñooñu doon duggee fii ci biir Sénégal nag, te sax seen principale activité moom moo di mbirum yelewaan ak yi ci aju. Mbokk yi, dañuy àddu ci beneen mbir, wax itam rek ci li nga xamante ni rek moom moo di xale bu góor bi ñuy woowee Kalidou Diallo, ñeneen itam sax gën koo xam ci turu l'homme de Ziguinchor. Moom nag ay xibaar sax fësaloon ne ko daal nag moom moomee ne dafa itam nag faatu woon gannaaw sax ab accident de circulation. Waaye tamit daal nag, mbokk yi, yeneen caay itam nag xeetu xibaar nag daal di génn, mbokk yi, wuuteeg sax la nga xamante ni loolu lañ jotoon ci ay xibaaru ndëkk. Donte sax nag am na yeneen version yu nga xamante ni daal jàpp nañu nga sax nag moom mi nga xamante ni moom moo di Kalidou Diallo daal nag dafa am sax ay takk der yu nga xamante ni nag ñoom ñoo ko doon wër, ba tax sax mu itam nag daanu ci étage daal di fay jare daal di faatu. Waaye ba tey daal nag, mbokk yi, suñu naataango yi lu ñu xam ne rek moo daal du benn itam daal nag, mbokk yi, nag information bu officiel bu nga xam ne tey jii kat autorités yi nekk ci diwaanu Gambie daal nañ koy itam nag joxe daal ngir leeral faatub xale bii di l'homme de Ziguinchor. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci beneen mbir bu nga xamante ni dañ ko doon atte foofee ne ci tribunal bu Ndakaaru Njaay, rawatina sax nag foofee ne ci chambre criminelle, ñeel daal benn xale bu góor bu nga xamante ni daal mi ngi wekki turu ba lay. Moom daal bu ñu moytuwul sax, bu dee attekat bi nag topp na li procureur santaane pour ñu tëj ko daal, 15 at dina ko am ci kaso bi nag ngir mbirum chantage ak viol ak tamit sax nag, mbokk yi, ay film yoo xamante ni daf ko itam nag yoroon di ko chantage benn xale bu jigéen. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Ak daal lu mënti am sax, neen daal nag moom mi bokk na ca la nga xamante ni nag tey ji nag moom moo ko dugal ci kaso bi nag moo daal benn xaritam bu nga xamante ni daal neneen sax atub 2022 kookee ne mi ngi yokki turu a Diallo, moom moo ko abboon nag caabi néegam ànd fàkk benn xale bu jigéen bu nga xamante ni nag sax ñoom ñaar ci sekk bi nga xamante ni nag dañ ko doon sekk. Neen sax daal ci la itam nag profité daal nag, mbokk yi, doon filmer seen boobee ne. Gannaaw boobu daal nag neen sax nag ci la jël itam nag la nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di vidéo yooyu itam di santaat nag xale bu jigéen bii nga xamante ni mi ngi wuyoo ki turu Khady Bey Ndiaye. Ci noonu daal nag, mbokk yi, mu koy itam nag chantage daal bëgg sekk ak moom par la force. Ci noonu daal nag nee sax ka nga xamante ni moom moo di itam nag a Diallo di xaritam daal nee na sax kii di Ba Laay daal daf ko doon chantage di ko laaj 30,000 laata sax muy publier la nga xamante ni moom moo di seen vidéo yooyee ne. Moom sax neen daal nag jàpp nañ ko nag gannaaw sax bi mu itam nag lalee ab plan bëggoon leen chantage ci xaalis nag bi nga ko waroon jox sax, ci la ko takk deri daal di tegee loxo. Moom daal neen sax audience boobu nag mi ngi amoon bisub 18 ci weeru août atum 2026 bi ñu nekk. Moom mi nga xamante ni nag moom lañ ko tuumaal daal nay nangu liñ koy toppee, jàpp ni daal sax dafa soxla woon xaalis moo tax muy amal xeetu chantage yooyee ne. Jamono bi daal nag moom mi nga xamante ni nag, mbokk yi, moo di procureur, gannaaw sax ni mu jàngatee itam nag dossier bi daal tax daal mu sàkku ret yoon def itam nag liggéeyam daal di koy tëj 15 at ci ay kaso yoo xamante ni daal, mbokk yi, daf koy daal tëdd. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci beneen mbir, wax nag ca la nga xamante ni moo di li xew itam nag foofee ne ca commissariat bu Asalem nga xamante ni sax loolu nag mi ngi amoon bisub 17 ci weeru août, waxtuy 10 heures. Xibaar yi nee na nag ci la sax waa ji di wokki turu a John nag ñëw ànd ak itam sax benn doomam bu nga xamante ni daal mi ngi wokki turu AD. Moom nag doom joogi sax tollu ci nag 13 at. Neen daal nag doom joogee ne dañ ko doon sàkku ak daal lu mënti am sax nag moom xale bu jigéen bi gannaaw biñ ko déglu daal nag li mu xam ne rek moom moo di bisub samedi yemoo woon ak 15 août atum 2026 bi waxtu 18 heures. Neen daal nag dafa doon itam nag jaay ndox ci saa itam nag la ko benn xale bu góor duggal ci benn camion, mbokk yi, itam rek di ko sàkku sàkku yu métti métti, daal di koy forcer. Mbokk yi nag loolu la xale bu jigéen bi daal di xamle ak daal lu mënti am sax gannaaw boobee daal nag mbokk yi ci lañ dem nag ba am ab enquête ba xam ni daal xale bu jigéen bi jot nañoo yegg ci kawam. Ñoom takk der nag mbokk yi ci lañ dem ba xam ni daal nag waa ji du kenn ku dul kii di wekki turu Fallou Sung, toll ci 24 at. Kooku sax neen daal nag ab dawalkatu camion la dëkk ci diwaanu Asalem 6. Kookee sax mbokk yi daal neen nag jamono bii teg nañ ko loxo ba saa itam nag daal di koy placé en garde à vue. Mbokk yi, ñu àddu ci ñëwaat bi nga xamante ni moom Maodo Malick Mbaye ñëwaat na ko ci diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Moom nag gannaaw sax bi ko caayi féetee ginnaaw ba mu daal di itam nag ñibbi si daal ab mbooloo mu takkoo takku moom moo ko daal di itam nag teertu gunge ko ba biir këram. Waaye itam nag moom kàddu ya nga xamante ni moom la yëkkatee mu daal nag loolee ab destin la bu nga xamante ni dafa itam nag mënu woon bañ a ñàkk ci biir dundam. Waaye itam daal nag jàpp nag kaso daal képp ku nga xamante ni nag nee nga dafa neex itam rek da nga faa duggul. Waaye itam daal nag ak lu mënti am mu jàpp ni daal nag moom mii tey jii itam rek la gën a itam nag bàyyi yoon def liggéeyam. Waaye daal nag tey jii daf mel ni sax bi mu génnaat itam daal nag la nga xamante ni sax moom moo dal ñeneen ñi moom loolu dalu ko, ndax daal du bracelet itam nag du dara lu nga xamante ni tey jii kat mbokk yi mën na koo tënk. Tax daal mu jàpp ni itam rek dëgg mooy mujj, waaye itam nag dëkk mooy njëkk. Yàgg-yàgg dinañ xam ana fen la mbir mi di daal di mujjee. Mbokk yi, ñu tëjee ko rek ak mbir mu doy waar wa nga xamante ni dafa xew ci diwaanu Thiès kaay ñeel benn xale bu jigéen bu nga xamante ni daal neneen sax moom tàggoo ak borom këram. Waaye itam daal nag ka nga xamante ni sax moom mooy papay doomam daal nag ñoo ci kër ga mel ni nag ku nga xamante ni sax dafay seet si itam kii di doomam daal jël paaka jam ko xale bu jigéen ni ba sax nee nañ daal ca l'hôpital la mujj. Mu nekk nag jëf ñaaw ju nga xamante ni jamono bii ñu ngi koy waxtaanee ci diwaanu Thiès kaay ak li ko wër. Ñu bëri itam nag jàpp ni daal ba tey jii rek mbokk yi séparation yi nga xamante ni dafay am ci itam nag diggante couple yi daal ci itam nag saa mbirum tee xale yi daal yenn saa yi dafay itam nag jur ay tiraillement ba sax yenn saa daal ci ay musiba lay daal di mujj. Mbokk yi, mu noonu li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bisi. Mbokk yi, nees tuut ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey dañuy àddu ci benn mbir, wax ci mbirum xale bu góor bi nga xamante ni mi ngi wéy ki turu BA Lay, noonu lañ ko mën a dàqantale. Moom nag bu ñu moytuwul mbokk yi 15 at lañ ko nar a tëj kaso. La ko waral nag moo di mbokk yi ay vidéo yoo xamante ni daf ko yoroon di ko chantage benn xale bu jigéen boo xamante ni daal copine copain am la, maanaam daal copain am moo am benn coro mu fexe daal ba am vidéo wu xale bu jigéen boobu mbokk yi. Loolu nag ni mu demee xibaar yi daal na ci ñëw, man itam ma faram fàcceel leen ko ponk par ponk. Ndax xibaar yi nee na accusé d'avoir surpris un ami avec sa petite amie dans une chambre, de les avoir filmés nus, puis d'avoir utilisé les images pour exercer un chantage, BAL a comparu devant la chambre criminelle de Dakar. Maanaam moom ci yiñ koy toppee yëpp daal moo tax mu ñëw taxaw ci kanamu àttekat bi ci chambre criminelle bu Ndakaaru Njaay mokk yi. Moom nag liñ koy toppee itam moo di mbirum viol, bokk na ci jëmale ko ci benn xale bu jigéen. Loolu nag moo tax procureur daal mbokk yi xibaar nee na bi mu jàngatee dossier bi mu ne daal xale bu góor bi ala kulli alin il faut que yoon daal di koy tëj la nga xamante ni nag mbokk yi moom moo di 15 atu kaso, ndax tellement li mu def dafa nekk mbir moo xamante ni mbokk yi mbir mu garaaw la te kenn mënu koo layal. Mbokk yi, xibaar yi di poursuivre di ñëwaat ak ñun mbir mi kañ la door ak ci yenn circonstance la dooree. Xibaar nee na une relation d'amitié ancienne aurait basculé dans une affaire particulièrement lourde mêlant collecte illicite de données, images à caractère pornographique, vol, tentative d'extorsion de fonds et viol présumé. Kon ci xaritoo boobu nga xamante ni daal moom moo doxoon diggante moom ak waayam boobu, tey jii moo dem ba yàqu, ba mbirum laaj xaalis am ci, mbirum chantage am ci, mbirum viol am ci, mbokk yi. Léegi nag xibaar di ñu wax moom BAL ñaata at la am. Mu ne moom BAL xale bu góor daal boo xamante ni boo koy nat daal jàppal ni am na 30 at jëm kaw. Waaye nag moom kenn jàpp ko ci at mi, depuis atum 2022 lañ ko téewoon. Waaye nag ci talaata ji lañ ko àtte ci kanamu chambre criminelle bu Ndakaaru Njaay. Ne moom nag feeñ koy toppee mu ngi impliqué wu diggante moom di BAL ak xale bu góor bi di AD ak xale bu jigéen bi di KBN. Xibaar nee na moom ci dëkk bi nga xamante ni dëkk na ko, muy dëkk bu jege diggante moom ak xaritam bii di AL. Ci noonu daal xaritam bi da daan ñëw di ko àbbu néegam, ne ko: "Ah, man kat sama copine daf may seet si, te nag sama copine bu ma seetsee, il faut que xam nga rek nga alma caabi. Bu ko defee après daal ñun ñi itam rek xam nga rek ñu mën a ànd foofu, mën faa gisee en toute intimité." Loolu la xibaar yi xamle. Léegi nag loolu moo tax, mbokk yi, xibaar yi nee na mbir mi di dem, mbir mi di dem, mbir mi di dem ba daal ka nga xamante ni moom moo di xale bu góor bi daal di BAL bàyyi leen ñu dem ci néegam. Waaye ci noonu daal la leen filmer ci instant biñ ci nekkee ñoom ñaar, xele koy mottali, mu filmer leen yor vidéo bi. Ci noonu, mbokk yi, nee nañu en 2022, waaw, en 2022 moom BAL laaj ko nag: "Sama néeg dama lay louer, il faut nag nga fay ma 5000 francs CFA." Ci noonu nag, mbokk yi, bi ko kooku fayee 5000 francs CFA ci atum 2022 boobu, bàyyi leen ñu dugg ci daal la jege ci buntu néeg bi di gis lépp luñ doon def, ba mu filmer leen nag yor image yi. Moom daal am na nu mu def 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 def. Xibaar nee na ba noonu taa la fexe daal ba am numéro xale bu jigéen bi, daal di koy yónnee xale bu jigéen bi. Xibaar nee na la suite des faits, BAL aurait utilisé les images comme moyen de chantage contre les deux victimes. Maanaam moom daa chantage ku góor ki, chantage ku jigéen ki. Waaw, chantage na ku góor ki, chantage na ku jigéen ki. Moom bu dee ku jigéen ki, daf ko chantage par la force ngir mu ñëw sekk ak moom, wala nag lu ko mooy su bañee rek moo di vidéo yi da koy publier. Moo tax nag mbirum viol ñu mentionné ko ci la nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di dossier bi. Waaye tamit neen daal xale bu góor bi moom daf ko maanaam chantage, laaj ko 30,000 laata muy diffuser la nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di seen vidéo yooyee. Ne xibaar nee na mbiri di dem, mbiri di dem, mbiri di dem ba ñu porté ko di plainte. Biñ ko porté plainte nag, laata boobu nee nañ nag ñu jox ko rendez-vous. Ci rendez-vous bi nga xamante ni dafa doon laaj xaalis bi nag, mbokk yi, ci lañ ko daal di tegee loxo. Moom BA Laye nag, ci enquête bi nee nañu BA Laye avait reconnu avoir filmé les deux parties civiles. Waaw, il aurait reconnu les faits de viol au cours des investigations, tandis que KBN avait confirmé avoir subi une agression sexuelle. Maanaam xale bu jigéen moom li mu xam ni rek moo daal dund na mbirum agression sexuelle. Loolu ma leen tënkal lépp nag, mbokk yi, moo taxoon ñu tegoon ko loxo atum 2022, waaye daal atum 2026 bi lañ ko àtte. Ci noonu, mbokk yi, moom mi nga xamante ni nag moom moo di BAL, ci noonu ay avocat am sax défendre nañ ko, jàpp ni maanaam lii daf ko def parce que xam nga ne situation bi moom moo demee noonu, parce que xam naa ni poche yee bënn, pauvreté. Waaye daal procureur moom gisul lool. Procureur daal li mu sàkku rek moom moo di yoon def liggéeyam, daal di koy tëj moom BAL la nga xamante ni nag moom moo di 15 at ci kaso, ndax nag li mu def daal dafa garaaw lool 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 lool. Ndax nag waruñoo itam nag gis ay nit yoo xamante ni ay nit simple lañu di leen filmer.
ci seen intimité, ndax loolu moom mbokk yi ak lu mënti am loolu yoon daf ko tere mbokk yi. Kon nag mi ngi noonu, fii la mbiri toll. Waaye daal moom mi ñu ngi xaarandi daal fii ak le 8 août, astafurla le 8 septembre, ngir xam daal mbokk yi mbir mi fan lay mujjee, ba xam procureur li mu wax àttekat bi daf koy topp mbokk yi, waaw am déet. Fii la mbiri tollagum. Lépp lu nga xamante ni beesaat na ci mbokk yi, buñ ci amaatee ay xibaar incha allah daañ ci ànd ak yéen mbokk yi. Kon nag mi ngi noonu. Waaye nag mbokk yi duñu jeexal te ñëwuñu ak yéen ci seen motivation du jour. Mbokk yi, xam nga dafa am ku nekk ci réew mi nag, moom daa génne benn slogan, moo di wax lu baax ku baax. Moom dégg naa mu naan moom formation wax lu baax bi mu lay defal, soo paree maanaam bu dee formation bu 75 000 bi da ngay am 5 géer. Waaw, 5 géer, te 5 géer yooyu ku ci nekk ci ñoom après daf lay teral. Mu ne am na itam nag beneen formation boo xamante ni yow doo am diplôme, waaye tamit nag doo am géer, moom daf la koy former rek nga génn. Waa léegi yéen mbokk yi ma laaj leen, wax lu baax ba mu daj, kan lañu war a wax lu baax? Ah, te nag mbokk yi nag géer yëpp nag benn géere ci gën, muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nag ñun itam boobu ba léegi daal ci wax lu baax ku baax la ñu nekk, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax mooy géer goo xamante ni boo ko jàppee doo rafle, doo banque, doo tiit fii, doo tiit fële. Ndax yonent bi rek mbokk yi ngay nekk ci moom, nit gis la jox la ñaari loxo même bu dee yellowoo ko. Ci yonent bi rek ngay wax nit ñëw yëkkati oto bu bees tàq ne li maa la ko jox. Yonent bi rek ngay nekk nit yëkkati àllam jox la. Kon nag mbokk yi bu ñuy wax lu baax ku baax, jël leen kenn rek mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngeen wax ko lu baax. Ndax moom nag la Yàlla waxoon, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Bu dee bëgg ngeen ma bëgg leen man Yàlla rek, mais bëgg leen ma waaji. Te kooku nag mbokk yi suñu mag ñëpp moom la ñu jël ne mooy waaja. Moo tax kon tey maa ngi ci dernier virage mbokk yi ci faatub yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tàmbali woon naa ak yow bi nabi feebaree, tàmbali woon naa ak yow ci discussion yi nga xamante ni dox na diggante nabi ak njabootam, Sayyidatina Aïcha taxawaay bi mu ci am bi nabi génnee àdduna mbokk yi, Seydina Abubakar mi nga xamante ni lañ ne moom mooy xalifaam. Ba démb mbokk yi ñëwoon naa ak yéen ci dernier moment yoo xamante ni mbokk yi moment yu triste la, muy moment yoo xam ni ñu ngi ko doon waajal moom sangu àddina ak àlaaxira Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon naa la Cheikh El Hadji Malick nim ñu jàngalee ci ñen ñoo sang rasulillahi. Waxoon naa la ñeent ñi nga xamante ni kat ñii moom buñ la laajee kan ak kan ñoo ko sang moom yonent bi danga koy wax mbokk yi. Moom Cheikh El Hadji Malick dem ba wax ñu Abbas mi nga xamante ni am na ñu ne Abbas bàyyi la ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ña ko doon xëpp ndox Cheikh El Hadji Malick wax ñu ko. Waaye nag mbokk yi li gën a doy waar, li gën a doy waar moo di moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga ko sangee ba noppi, comme nit ñi xam nga yenn saa yi fii li ñu tàmm moo di bu ñu faatoo ñu jël perkaal am nuñ ko defaree, wutal la njiit laay def ci sa maanaam xam nga solo la yére. Waaye yonent bi moom dañoo wut daal benn tissu boo xamante ni dañ ko lëmës lëmës ko lëmës ko lëmës ko ba yaram bi yëpp mbokk yi daal di daj moom sallallahu alayhi. Léegi nag mbokk yi li des moo di jullee, ndax nag Yàlla moom moo ne su ma amaatawu fa ak barahu, nit bu génnee àdduna nañ ko waajal mbokk yi jébbal ko boromam. Waaye nag néew bu faatoo dañ koy sang, dañ koy sang. Waaye léegi nag mbokk yi jullee moo des. Moo tax doo mës a dégg ñu la yonent Yàlla Muhammad bi mu génnee àdduna diw moo ko jiite, ñi ñoo topp ci ginnaaw. Déedéet mbokk yi, ndax moom waxoon na ko, newoon na su ma génnee àdduna na ngeen ma bàyyi benn diir, ndax sama borom dina ñëw julleel ma boppam. Malaaka yi dinañ def délégation ñëw jullee ma, dina am sax ay yonent yoo xamante ni dañuy ñëw. Bu ko defee nag kenn kenn ci yéen ngeen def ay sàppe ngeen jullee nooma mbokk yi. Moo tax na Cheikh Hadj Malick nee na wa kaana yudraju fil akfaani summa humu sallaw alal badri afzazan bila umami. Allahu akbar mbokk yi, Cheikh Hadj Malick nee na biñ ko lëmasee ci perkaal ba Wala biñ ko lëmasee mbokk yi, ci li nga xamante ni mbokk yi moom moo di lañ ko lëmasee. Cheikh El Hadji Malick nee na jullit ñi ñëw taxaw di ko jullee def ay sàppe, waaye nag sans imam. Sallaw alal badri, jullee nañu weer wa afzazan bila umami. Allahu akbar, def ay sàppe mbokk yi, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bee ngoog di dem, ñu tëral rasulillahi mbokk yi di ko jullee, waaye nag du benn imam boo ne man imam maa jullee yonent Yàlla Muhammad. Délégation yëpp ñëw nañ, suñu borom julleel na ko boppam, malaaka yi julleel nañ ko boppam mbokk yi. Délégation yi Seydina Abubakar jullee na ko, Seydina Omar jullee na ko, Seydina Ali jullee na ko, Seydina Ousmane jullee na ko. Saxaaba yi am ñu def ay sàppe, jullit ñi ñi ko mën a jullee ñëw jullee, ñay jooy Seydina Muhammad ña nga jullee mbokk yi. Madina ngay toj, ndax boobu xam nañu sangu àdduna ak sangu àllaaxira dem na te dootul ñëwati, ndax Abubakar newoon na leen man kaana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammad qad maata wa man kaana ya'budu llaha fa inna Allaha hayyun laa yamut. Mbokk yi nag jullee nañu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag lenn moo des, xam nga nit buñ la jullee ci sa bàmmeel lañ lay duggal. Waxoon naa leen démb, moom yonent Yàlla Muhammad dañoo xotti suuf, xottiwaat beneen poche, ci poche boobu nag lañ ko war a dugal, lañ ko war a dugal. Ma laaj bàyyi Serigne Babacar Sy, mu ne ma Aboubacar Anne, ma ne ko naam, mu ne ma waxal waa revue de presse ak ñiy déglu fait divers, nga ni leen fil qabri anzalahul xusaalu aw suhumu wa atbaqu labbinaati tisa fi rajami. Cheikh Hadj Malick nee na maa nga septième gaar, maa nga ay numaa di Tiwaawoon Jaksaaw di gis di leen nettali anam bi nga xamante ni noonu la ñu denc yonent Yàlla Muhammad. Cheikh Hadj Malick nee na gannaaw ba nga xamante ni pare nañu sang bi ñu doon sang yonent Yàlla Muhammad, neen daal ànd ko awsu, ndax awsu moom dafa ni woon daal boole leen ma ca ña nga xamante ni daal bu ñuy lim ëllëg ci biir dinañu ne daal moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man awsu bokkoon naa ci. Moo tax bu ñu laajee ñan ñoo ko dugal ci bàmmeel, jarul ngay xool, ndax waxoon naa la démb kan ak kan ñoo ko sang. Kon jàppal ni ñama la waxoon ne la ñoo ko sang ak ñu doon wëlbati, ñooñu ñoo ko dugal ci biir bàmmeel. Waaye Cheikh Hadj Malick nee na déglul ma wax la, moom yonent Yàlla Muhammad ca bàmmeel ba nga xamante ni dañ ko ko defal bi ñu xottee suuf def ab poos ci biir, moom Seydina Muhammad dañ ko cee dugal. Waaye Alaaji Malick nee na ñu jël ñeenti xeer, juróom-ñeenti xeer mbokk yi, juróom-ñeenti xeer daal di koy kalee moom yonent Yàlla Muhammad ba nga xamante ni daal mbokk yi ci poos boobu du fa génn. Waaye laata boobu am na sax ñu ne wa fiihi afrasha xamra alqatifati shukraanu wa ma waafaqa shukraanu min arimi. Cheikh Hadj Malick nee na dafa am ku ñu naan shukraan moo jékki-jékki ne may leen ma ñëw, ndax moom Seydina Muhammad yaramam warta laal suuf, kon damay jëli benn mbàjj boo xamante ni mbàjj bu xonk la, mu lal ko biir bàmmeel yonent Yàlla Muhammad. Bu ko defee moom yonent bi fa mu tëdd dafay nooy nepp. Am na ñu ne mbàjj boobu duggoon na, am na ñu ne encore wa qiila qad axrajoha baadu ulhida qabrul Mustafa xayra ilhaadin min al xilami. Cheikh El Hadj Malick nee na am na ñu ne mbàjj moomu naam duggoon na sax ci biir bàmmeelu yonent Yàlla Muhammad mbokk yi, waaye daal macha allah maanaam loolu dañ ko itam nag génneewaat mbokk yi. Am na ñu ne encore mbokk yi moom yonent Yàlla Muhammad ba nga xamante ni maanaam dugal nañ ko ba pare, am na sax benn saxaaba boo xamante ni moom bëggoon maanaam barkeeluwaat ci yaramu yonent Yàlla Muhammad, moo tax moom duggaat na bi ñu suulee yonent Yàlla Muhammad ngir laal yaramam mu génnaat mbokk yi. Am na encore sax ñu ne am na ñu doon wis maanaam ndox ci kaw bàmmeelu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi. Kon daal Alaaji Malick a ngoog mbokk yi, Cheikh El Hadj Malick moom mi ñu waxoon yaa yow mi nga xamante ni da nga bëgg a am histoire yonent Yàlla Muhammad, yow mi nga xamante ni da nga bëgg a xam kan mooy Seydina Muhammad, yaa xaa'isal bahri, yaa xaa'isal bahri, yow mi nga xamante ni danga bëggoon xuus ci géej gi daal. Moo tax ñun ñu ko waxee woon Cheikh El Hadj Malick résumé ne ko. Alaaji Malick dafa commencé mbokk yi, ma ne ko Maodo lan ak lan nga ñu wax ci yonent bi? Mu ne bindal, man daal dinaa la wax yow yaa xaa'isal bahri lil asdaafi indiya asdaafun biha durratun a'la minal jalami. Cheikh El Hadj Malick ne leen daal bu dee da ngaa bëgg itam nag xuus ci géej gi, ñëwal, am naa daal loo xamante ni daal Moo raw wursu dur ma wax la ko ci yonent Yàlla Muhammad. Moo tax daal mbokk yi, téere bii nga xamante ni depuis daaw ba léegi man ak yéen ñu ngi ko doon waxtaanee, Cheikh El Hadj Malick wax na yonent Yàlla Muhammad bi mu nekkee leer, maanaam chapitre 1 bi nga xamante ni yonent Yàlla Muhammad nekk na leer, wax nañu ko. Ñaareelu chapitre, maanaam kan mooy baayam, ñan ñooy ay maamam, Cheikh El Hadj Malick wax nañu ko. Ñetteelu chapitre bi, kan mooy yaayam ak ñi ci topp, Cheikh El Hadj Malick wax nañu ko. Waaye tamit nag mbokk yi, ñeenteelu chapitre, Cheikh El Hadj Malick wax nañu ñay ya nga xamante ni moom la ab maanaam moom la Abraha yoroon, wax nañu ko. Bi ne bi amee 25 at mbokk yi, mu gisante Xadija, Cheikh El Hadj Malick wax nañu ko. Si yonent Yàlla Muhammad am 40 ans ñu yónni ko, Cheikh El Hadj Malick wax nañu ko. Ñaata xare la gañe, El Hadj Malick wax nañu ko. Xare yam ca gañe wax nañu ko. Ñaata doom la am, Alaaji Malick wax nañu ko. Moo da toppal ñu yonent Yàlla Muhammad ba bi mu feebaree mbokk yi ba tey jii nii, wax naa leen Cheikh El Hadj Malick nim ñu nettalee moom yonent Yàlla Muhammad dugg na ci biir bàmmeel mbokk yi. Kon nag gàcce ngaalaama kii ay Cheikh El Hadj Malick nga xam ni Maodo Maam Mansour bàyyi sëñ Babacar Sy Mansour xalif général di Tijaan wax na lu bëree bëri ci loo xamante ni mbokk yi xam-xamu Cheikh El Hadj Malick. Waaye tamit nag am benn góor bu ñu naan Serigne Alioune Guèye ngir tënkal leen det xam-xamu Maodo, neewoon nañu waman lii bi ustaazin yu rabbi muridawu bila xalwatin bal himmatin misla ahmadi. Mbokk yi, xam naa nag gàcce ngaalaama Cheikh El Hadj Malick moom mi nga xamante ni mbokk yi moo ñu wax lii ci yonent Yàlla Muhammad. Mbokk yi, gàmmu gaa ngi dem, weeru gàmmu ngoog, ñu ngi waaj a teeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon naa leen daaw yenn histoire yi. Kon nag mi ngi noonu mbokk yi, lii lañu Alaaji Malick wax ci faatu bi yonent Yàlla Muhammad. Lu jub ci moom la, lu dëng ci ñun la ak suñu ñàkk xam-xam. Mbokk yi, fu waay nekk rek ci biir réew mi, ziar nañ leen bu baax a baax. Gàmmu gàngoog nii rek lañ koy ànd ak yéen ba bisu gàmmu incha allahu taala, ndax Alaaji Malick waxoon na wa amun summa shahrun summa yawmun. Mbokk yi, yonent bee ngoog, kii moo baax. Kon nag wax ko lu baax rek ñun moom moo ñu war ngir yéen itam mbokk yi ngeen ciy bég. Dama bëgg nag commentaire yi leen rek nag moom mooy maanaam mbir mi muy sallallahu ala Muhammad. Xam nga genre ama cam gi bu ñuy gàmm dañu naan ku sopp Moustapha baagante gaa yi di baatere, waaye man daal li ngeen di baatere daal moom moo di bind leen sallallahu ala Muhammad ci commentaire yi mbokk yi. Kon daal am nañu mbégte kontaante, bég nañ lool nag macha allah ci kilifa yi nga xamante ni yenn saay dañuy am ci ñoom retour ndeysaan. Nuyu nag bu baax a baax sama jigéenu bopp Adja Setu Kan borom kër yaa Xadi Evans, ndokkeel ko ci gàmmu gi macha allah, gis nañ taxawaayam bu baax a baax macha allah. Waaye daal mbokk yi, maa ngi nuyu nag yaayu émission bi Adja Sukay Diouf ndeysaan, nga am nag moom ci début gàmmu gi moom la daanu leer ndeysaan. Ci début gàmmu la ma ne ah doom kontaan naa, man ko kon ma ne ko yaay booy kon boo kontaanee rek ñëpp kontaan nañ macha allah. Kon nag mi ngi noonu moom Adja Sukay Diouf ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Alaaj Maour Mbaye nuyu tamit nag Thierno Ibrahima Dia xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, ñu ngi koy nuyu bu wér. Maa ngi nuyu tamit nag Oustaz Medoune Diop depuis Angleterre, maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. London la nekk jamono bii. Imam Mansour Diouf bu Tivaouane ñu ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Waaye itam nag mbokk yi maa ngi nuyu bu baax a baax macha allah alaaj Cheikh Thiam, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Alaaj Ibrahima gi bëgg Fall moom itam maa ngi koy nuyu bu wér di ko ziar bu baax a baax macha allah. Di nuyu itam nag bu baax macha allah Adja Ndeye Ndiaye Monaco, ñu ngi koy nuyu bu wér. Nuyu naa itam nag bu baax a baax soxna Maam Jaara Njoon, maa ngi koy ziar bu wér. Maa ngi nuyu itam nag bu baax a baax macha allah Adja Ndiat Diatta Claris, maa ngi koy nuyu bu wér. Mamadou Basel maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Italie di ñu bàyyi xel moom itam macha allah, ak waa Ndukumaan yëpp maa ngi leen di ziar. Nuyu itam nag bu baax a baax macha allah Moussa Basel sama yaay Adja Xawa Dia, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar bu wér. Di nuyu itam nag bu baax a baax macha allah Hadj Moussa Dia borom Kidira, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Jaaw Barcelona itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu naa itam nag bu baax a baax sama jigéen bopp Adja Aminata Salma Dieng, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu naa itam nag soxna Waxuna Chir, maa ngi koy ziar, Alaaji Mamadou Soumaré ak képp rek koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel mbokk yi. Nag nuyu soxna Aminata Thiam borom Thiès Habitat, maa ngi koy ziar bu baax a baax di suñ ko dinu bopp. Wax leen nag xéewal yi nga xamante ni andi na ko muy coopérative d'habitat yi nga xamante ni nag daf koo andi. Xam nga bile yoon nag mbokk yi, bu la neexee nag nga fay par tranche nag mbokk yi. Loolu nag après mën ngeen ñoo envoyé daal par 76 290 40 33, ñu jox leen information yëpp mbokk yi. Boo ko defee daal ngeen joxe par moratoire ba terrain yi mat, ngeen jël seen terrain macha allah mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, gërëm bu baax a baax nag borom kër gi. Am nañu mbégte kontaan mbokk yi, foo waay nekk ziar nañu bu baax a baax. Di dégg suba ak jàmm incha allah, jërë ngeen jëf ci ànd bi.